الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Mbokki fondation Mame Alhaji Rawane Ngom radiallahu taala anhu, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara, moo del siwaat di leen nuyu fa tabarakallahu fii ci daara Mame Alhaji Rawane, ñu gën a xam daara ji ci Nuurul Huda. Ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, macha allah. Ñaan Mawlaana suñu kàddu gi mu fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan, di jéggal ñëpp, di sàkku ñëpp jéggal ñu, macha allah. Ñaan suñu boroom réew mi, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla na Yàlla gën a jubale xol yi. Ñaan borom bi naataange lañu bëgg, Yàlla na ko Yàlla indi ci réew mi ba xel yi dal ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey ji ma ngi tombeek àjjuma di 6 fan ci weeru décembre atum 2024, muy le 6 décembre 2024. Tey ji war a tombeek suñu darsa ci suñu risaala, suñu 40eelu darsa ak benn, macha allah. Bu ñu xoolee ci page diggante 99 jëm 100, incha allahu ñu ngi gis ni foofu lañu war a doore. Xam ngeen ni ajjuma bi weesu yoro samara daani di ñu topp. Ajjuma bi weesu xam ngeen ni ñu ngi jàngoon nodd ak liqaam, moom lañu jàngoon ajjuma bi weesu. Di jaajëfal nag mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi jàpp ci kii bi ba julliti mën ci jaruñu yépp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ajjuma bi weesu nodd ak liqaam lañu nekkoon. Muy loo xamante ni mbokki jullit yi macha allah ci gox yi fasanti ko ci réew mi ak bitim réew ñuy jot dars bi ñu bari àddu nañ ci ni ma ko seetloo, noonu la ko jullit yi bari seetloo. Mais malheureusement li ciy faju du bari parce que yenn saa yi nga doon xale sax xëy na Yàlla dimbali la yow mën ngaa nodd wala gëstu nga boo xam ne ñuy nodde, mais góor gii di nodd di ko yàq, boo ñëwee wax ko ko daf la naan yaa goog jugal fii laa wax, man ba ma dalee nodd dangaa judd nga naan ma xawma lan. Waa léegi moom ba nga dalee nodd judduwul, waaye yow jàngoo nodd, da nga dégg ñu koy wax rek nga àndandoo di ko def. Waaw, nañ ko toppatoo waay mbokk yi, nodd nañ ko toppatoo. Diggante ashhadu an la ilaha illa allah da nga dégg ash, tere woon nañu ko, allahu akbar tere woon nañu ko, xëcc alif yooyu nga xamante ne daanaka alif ak istifham lay doon, da nga naan ndax Yàlla ku màgg la, te allahu akbar rek la mooy Yàlla day ku màgg la. Waaye da nga gis ko naan allahu akbar mooy ndax Yàlla màgg na, waaye ashhadu ndax maa ngi seede ni ëpp naa def. Waaye ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu góorgóorlu rek, kenn ku ci nekk ka nga dendal te mu tànne la rek. Waaw, nga dem ci moom comme da nga fas yéene def nodd ci jàkk ji, nga laajte ba xam nan la. Bu ko defee yow mi ko jàngalit nga defal ko ko rek ngir Yàlla, bañ ci def ko ba pare naan ay góor gi day nangam sàngam, loolu yëpp boom la ci fekk. Ku ñëw daal bëgg mën a nodd te Yàlla dogal yow mën nga ko jàngal ko ko rek ngir Yàlla. Xam ngeen ni kon waxtu julli yi lañ jàngoon, teg nañ ci nodd ko nodd nag di nga julli xanaa. Moo tax tey jii ñu war a jël bunt bu bees muy baabun sifatul amal fi salaati al mafruda, muy melokaan yi nga xamante ni moom la ñuy def ci biir julli yu ñu farataal yi, ak wama ak la nga xamante ni yattasilu dina jokku bihaa ci moom minan nawaafili ci ay nawaafil wa sunan ak sunan. Moom la ñuy jàng tey jii, li ciy jokk ci ay naafila ki sunna, ak nan la ñuy jullee, kuy julli nan ngay def. Wal ihraamu armal fi salaati ci biir julli mooy moo lay dugal ci biir julli gi. An taqul ba waxe allahu akbar, dégg nga ko, laa yujzi du doy haadihi l kalim gayra haadihi l kalim, dul baat bi rek. Kenn mënul dugg ci biir julli wax leneen dul allahu akbar. Làkk boo ko mën a waxee te mën a wax allahu akbar, boo paree sa julli baaxul. Tey ji boo jekkoon jekke di tare ba yàgg nga sentir ne waxuma allahu akbar, baybul nga ne asalaamu aleykum, Te dem kàbbari, dugg kàbbaru armal, parce que dugguguloo ci biir julli gi. Mooy baat yooyu ngay wax. Am na ñoo xamante ni dañuy yëkkati seeni loxo rek, mais duñ ko wax. Mais boo ko waxul dugguloo ci biir julli gi. Moo tax du doy. Wa tarfa dafay yëkkati ña yàdday ñaari loxoom xaswa mankibayhi, waaw, ba mu tolloog ñaari mbaggam, aw doonahu wala mu yées ko tuuti, aw doona zalik wala mu yées ko tuuti. Gis nga bu dee jullik farata yii dañu bëgg sa loxo boo dee kàbbar bu mu yegg ci nopp yi, na tolloog mbagg yi rek. Tey nag bu dee jullee néew nag dañuy sopp nga kàbbar ba xaw romb tuuti sa ay mbagg, ba ay romb xaw romb tuuti nopp yi. Mais bu fekkente ni jullik farata la, boo rombee mbagg yi rek avant nopp yi rek, bu sa loxo tombeeg sa accès ci mbagg yi ba tolloog sa gémmiñ baax na, bu accès ci catu mbagg yi wala mu wàcc tuuteet baax na. Waaye daal ala kulli xaal yëkkati gi noonu ngëneel rek la. Waaye li ci ñor dëgg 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 ñiy jàng ak ñiy jàngale mooy kàddu gi ngay wax mooy allahu akbar, ñu bàyyi ko xel. Léegi nag boo jàngee su ma taqra u topp mu jàng fii fa in kunta, boo nekkee fii subhi, moom noonu la koy jàngale julli bu nekk mu wax la ne nii lañ ko war a jàng nii. Bu dee ci julli xarata nga jàng jëhran ca kaw bi umul qur'an, fatiha ngay def, dégg nga. Laa tastaftixu ci ñenn ñi bul ubbee bi bismillahi rahmaani rahim comme niñ ko miine. Waaw, tey ci ngir imam Malik ñoom dañoo sib ko wax bismillahi rahmaani rahim wala auzu billahi min ashaytaan rajim. Moo tax gis nga ñi nga xamante ne nag Yàlla dafa dogal ñoom ñu aju ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom dañuy wax bismillahi rahmaani rahim. Gis nga moo tax pëccëxoo baaxul. Tey boo demee Maroc, ñoom fexe nañ ba 100% ngir imam Malik la, kenn amul droit def fa leneen. Ñoom dañoo jël benn ngir rek tënku ci ni doy na muy ngir imam Malik. Ñenn rek lañ fa permettre ñiy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mooy zawiya Cheikh ak zawiya yi aju ci moom ci biir Màkkatal ci biir Maroc. Moom yooyu moom boo demee di nga gis ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mais ñu dul ñoom mayuñu leen ñu def loolu parce que ñoom 100% ngir imam Malik la ñuy def. Waaye nag wa basmilan in kunta saqtidaa ina tijaani wa daaka istifa. Maam Seydi Hadj Malick nee na yow mi jàpp tarixa Cheikh boo dee julli del tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Aywa, kon fii umil qur'aani ci fatiha wala fii surati lati du caage ne saar wa ca toppi doo wax bismillah baada gannaaw. Wa iza qulta boo waxee wala daalliin faxul nga wax amin ndànk rek. In kunta ndegam nekk nga wax daka yow doong nga wax amin boo ne wala daalliin. Aw xalfa imaam boo nekkee ci ginnaaw imaam it nga wax amin. Waaye nag wa tux fiiha nga suufeel ko. Waaw, ñaar yëpp ñëw na. Saxaba yi nee nañ topp nañ ci ginnaaw yonent bi ñu wax wala daalin, ñu wax amin ndànk. Am na ñeneen nit nee nañ topp nañ ci ginnaaw yonent bi ñu ni daalin, ñëpp àndandoo ne amin ba jàkk ji riir. Waaw, léegi nag boo ci jëlee benn nag baax na, yëpp sunna la, jeex na. Bon nga suufeel ko ci ngir imam Malik. Wala yaquluha du ko wax al imaamu imaam comme niñ ko miine léegi. Yéen ci Sénégal dañu mën a toppandoo. Man gis naa fi jàkk yoo xam ni buñ ne wala daalin imaam ci boppam ma nga naan amiin. Waaw, du ngir imam Malik ma ngoog. Fiihaa ci moom wala taxul du ko wax al imaamu imaam fiihaa ci moom, maanaam fii maa jahara ci loo xam ne biral na fii ci moom. Bu ko defee wa yaquluha dina ko wax nag fii ma asarra fii lépp lu mu yalu moom imaam, tisbaar ak tàkkusaan ak yeneen rakkaay muy li rakkaay yi topp ci rakkaay yu ñuy biral ni ki ñetteelu rakkaa timis ak ñaari rakkaay geewe benn magoog, yooyu yëpp bu ci accès bu waxee wala daalin comme jàngul ci kaw mooy kooku magoog day yalu day wax wala day wax amin. Wa fi qawlihi iyaaha fil jahri ixtilaafun, nga xamante ne dina ko wax moom dong nag ci biral imaam, te yow dong yaa doon julli egg ci wala daalina nga ne amin continuer, am na ixtilaaf. Waaye li gën a wér ndax jëkkoon na ko wax mooy boo waxee wala daalin waxal amin. Su ma taqru topp nga sang nga jàng su asurata saar min tiwaalil mufassal ci tiwaalul mufassal. Tiwaalul mufassal bu ngeen xoolee ci sharxa bi ñi ne nuñ mooy diggante amma yetta ñii ne fussilat. Ala kulli xaal dem nañ ba boole ci amma yetta, ñii dem nañ sax ba ni mooy diggante wa samaay wa taarixi ba amma yetta. Waaye daal li nga ciy dégg rek mooy dañuy bëgg toujours rakkaay suba yi julli suba nga julli saaru gudd.
Nga jàng saar wu gudd mooy tiwaal mufassal. In kunta in kaanat bu nekkee at wala li gën a gudd min zalika loolu fa xasanun, ndéem mën naa gën a gudd ci saar yi ñu wax sax ba tey rafet na, bi qadri taxliisi ci kem rek noo ko mën a àttane ci taral rek nga def noonu. Waaw, ndax am na saxaba yi nee nañu Abubakarin Siddiq gannaaw yonent bi jiite na ci Madinatul Munawwara daal di attaqué Baqara. Nee nañu dafa sëlmal tim, dafa sëlmal maanaam suba tuuti rek jant bi fenk, kon julli ga yàgg na ndax saar wu gudd. Léegi nag kon noo ko birale te mu gën a kii rek fa tabaarakallaahu baax na te mu gën a gudd woon. Bu ko defee wa tajharu nga biral bi xiraata ca njàng ma, fa ida tamba bu matee asuratu saar wa, bu ko defee kabara nga kabar fin xitaay jëm ci fii fin xitaati ka jëm ci su lunk bi rukon ci rukon. Kon bu ko defee ngeen teg foofu suñu baaraam, ñu àndandoo xaar ba àjjuma incha allah, ñu ñaan Yàlla fekk ko. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci nan la ñuy jullee jullik suba incha allah. Ki nekkoon ci dar si mooy seen mbokk, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara. Yàlla Yàlla may ñu fekk waat benn àjjuma. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد